Heure bu ma woowee damay dem ma wuyu ji ko chaque jour. Yaa ngi comprendre?
Waaw.
Léegi man nag keroog ma jël sama décision boobu, ma ne ko carrément dama bëgg ñu arrêté gisante bu ñuy def ak lépp loo xamante ne dañ koy def. Léegi moom nag dafa yor samay vidéo may besti.
Ah.
Yoo xamante ni comme genre man ak moom ñoo ko doon sekk, mais moom feeñu si, man maa si doon feeñ.
Pardon?
Yaa ngi comprendre?
Kon ndekete yéen li ngeen di laalante yépp, Soumaoro Kanté moom mu ngi la doon filmer.
Waaw, te man sax du ma ko bàyyi xel, may foog torsu lay taal. Toog mu naan ma dama lay takk et tout ça. Comme genre di ma gëmloo yooyu noonu.
Ok.
Après à chaque fois bu ñu toogee damay laaj sama bopp chaque jour, chaque jour. Damay bañ ba sonn. Après un jour nag ci laa nangoo. Après ma nangoo ak te man je crois pas que bëgg na ma.
Ok.
Man ak moom heure bu ñu gisee dañ ci nekk di sekk loolu, di ko sekk chaque jour.
Waaw.
Ba mu dévierge ko.
Ok.
Loolu nag moo traumatisé sama bopp, jàpp ma. Léegi moom après bàyyante nañ sax relation, teewul heure bu ma woowee damay dem ma wuyu ji ko chaque jour. Yaa ngi comprendre?
Waaw.
Léegi man nag keroog ma jël sama décision boobu, ma ne ko carrément dama bëgg ñu arrêté gisante bu ñuy def ak lépp loo xamante ne dañ koy def. Léegi moom nag dafa yor samay vidéo may besti.
Ah.
Yoo xamante ni comme genre man ak moom ñoo ko doon sekk, mais moom feeñu si, man maa si doon feeñ.
Pardon?
Yaa ngi comprendre?
Kon ndekete yéen li ngeen di laalante yépp, Soumaoro Kanté moom mu ngi la doon filmer.
Waaw, te man sax du ma ko bàyyi xel, may foog torsu lay taal. Après nekkul di ma chantage ma ci vidéo yooyu de, parce que sama chantage yi moom da ciy am problème, parce que ñoo jàkkaarloo kër. Te famille bi loolu yëpp dara xaju si. Léegi nag man comme genre dama dem ba tàmm loolu. Moo tax dama jël sama décision ma bàyyi ko. Mais man dama ko bëgg ba léegi. Yaa ngi comprendre? Mais moom xam na ne dama ko bëgg, moo tax muy continuer di def yooyu noonu. Mais léegi je prends mes gardes, dama ko bloqué, du ma wax ak moom. Su ma ko robee sax su seen buntu kër du ma ko nuyu. Pour rien rek ñu bañ a sikkati loolu. Dem naa ba sama jàng sa ainsi actuellement ni dama ko pare pour bàyyi ko, parce que bu doon su ma demee école di jàng sax du ma suivre.
Kon moom sa kii boobu mu yor, sa lële bi mu yor noonu. Sa vidéo yu mu yor daf la ci nekk di la chantage.
Non, même chantage ma si de, mais parfois dama suñu xuloowee, parfois su ma ko bloqué ñaari numéro la yor, damay envoyé, damay falaam, dama koy falaam.
Waaw.
Yaa ngi comprendre? Dama koy falaam. Léegi nag su ma ko gisee, man dama koy vu aj ko, du ma ko wax dara. Yaa ngi comprendre? Man nag ainsi j'ai pas l'idée, sama bopp dafa tëju, dama tiit sax ni may wax ak yow nii. Xaw ma lu ma war a def, xaw ma lu ma war a bàyyi. Man nag comme genre bëgg naa venger wu, mais aw ma pexe, xaw ma fu may jaar, je sais pas daal. Ma ne naa la woo ko jox ma ay idée, s'il te plaît.
Attends, j'ai pas trop compris, ma chérie. Ma xala maa ngi lire commentaire yi. Cousine, cousin, munu leen bàyyi jàmbur. Cousin, cousine, munu leen bàyyi jàmbur ngir Yàlla ak yonent bi. Ñëwal, ma chérie. Moom nga ne ba mu moom ci vidéo yooyu mu filmé noonu, lan la la ci wax exactement? Nga ne daf la ko flamme pour wan la ne mu ngi yor say ayib.
Aha, pour wan ma ni carrément maa ngi yor say vidéo.
Mais waxu ci dara.
Dara. Chaque jour man dama demoon ba accro ci loolu, moo tax même pas un mois sax ma ko waxee loolu, matagul sax un mois, dama ko ne carrément je prends mes gardes aussi. Man te jour ba ma ko waxee loolu, daf maa woo si appartement ba ma ñëwee, mu ne ma: "Yow, est-ce que xam nga ni ba nga xamante ba léegi yaa ngi may doogu wax waxu nit?" Ma ne ko: "Lu tax?" Mu ne ma: "Waaw, parce que man dama daan woo rek mu njëkk nga ñëw, mais sa tey ba woole ñu sekk li mu wax ma woo la tey jii pour ma gis la carrément. Non, je suis pas yoon." Ma ne ko carrément damay bañ leneen ak leneen fekk ba si. Parce que fii dañoo jege to famille bi, ñoo jàkkaarloo kat aussi, bëgguma dara fekk ma si. Mu ne ma dara comprendre. Ma ne ko enceinte et tout ça. Mais ainsi nekkatuma jànk daal.
Ok.
Dama tiit daal, xaw ma sax lan laa war a def ak lu ma war a bàyyi. Dem na ba sama jàng sax actuellement dama ko arrêté. Parce que mënuma suivre si dara dara dara, lépp lu ma nekk. Comme genre xam naa nag li may yeewu parfois di jàkkaarloo di ko gis, loolu tax sama xel du si génn.
Léegi yow ba nga ko gisee, loo ko ci wax, ma chérie?
Ba ma gisee falaa bi.
Waaw.
Waxuma ko dara, dama préféré dama ko bloqué ba léegi, dama vi fala bi pare bloqué ko, waxatuma.
Est-ce que sa cousin bi doo ko porter plainte mu dindi vidéo yi?
C'est ça lu laa bëgg a def.
Xam nga bu fekkul moom sax, waaye keneen mun naa tomber ci vidéo yooyu. Peut-être moom du ko publier parce que deret la.
Xoolal ñëpp moom du ko man xaw ma parce que moom sama deret la, su ma yàqee moom la yàq, mais man xaw ma man ah damay toog dégg ci.
Non, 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 gis nga yenn saay, gis nga nit yenn saay mu lay def yëfu sauvage yi nii. Li la war yow mooy nga yóbbu ko fa mbaxane doonee benn. Pas que pour affaire yi dem tribunal de, déedéet. Policiers yi, le fait que policiers yi woo ko ërtal ko rek, yow loolu rek dina tax mu lem geenam toog ci. Parce que fii ngay toog ba yow ñu jël sa mu jël say vidéo di ko kii yëg di ko te ñoom xale yi seen copain, yenn saay sa copain àbb la sa téléphone, yenn saay nit àbb la sa, je sais pas, sa sœur àbb la, kenn àbb téléphone gis say ayib yow, te moom du ay tuunama say bos la. Collé, dindil live bi nga jàpp nga déglu ci téléphone bi, dindil live bi, dindil live bi.
Waaw, autant laa ko defee. Parfois damay toog dégg ay rumeur ci koñ bi, ñu naan ma yow yaa def lii, anti di ma message di ma woo naan ma yow loo seet.
Tapote leen TikTok, tapote leen s'il vous plaît, balaa signaleur yi, xam nga ay doomaraam lañ. Bëgguñu live bi, waaye fii la ñuy toog di signaler. Wan leen ne nag live bi du coupé. Tapote leen s'il vous plaît. Ma chérie.
Oui.
Dama ne ñun wax nañ la liñ lay wax, après nag c'est à toi de voir. Soit.
Léegi qu'est-ce que je dois faire?
Ah, ñun kay wax nañ la ko ma chérie, mënuma dellu si waat ci li ma wax wala ba may wax yow da nga bouché woon sa noppi. Demal YouTube nga delloowaat cassette bi tuuti nga déglu.
Commencé noonu may bis di flirter di flirter maag moom. Saa waay daal may bis ci ma dugal sama loxo. Man sant man gisuma dara. Dara nekku fa, man daal ay lu ay xuur yi rëy gisuma ko fa. Ngeen di maamu dafa xuur. Comme soo est-ce que yow mos nga
Xarit nel limon, waxal limon, bàyyi loon ngay tudd, waxal limon.
Waa limon yi maanaam mairie yi jaay glace fu ko takkee, xam nga parfois frigo bi am glace bu am yu bënn doo ko bàyyi xel lu muy wàccee noonu ndoxe noonu la mel. Ko fa man gisuma dara lu dul ay limon yi ngan li lan nga maam limon kaweer man laa gis limon bu sew. Léegi ñuy génn, léegi moom à chaque fois su ma koy wax dara pour affaire de intime ñun ñaar waxtaan day bañ, moom du nangu genre wax yooyu daal. Dafay bëgg à chaque fois ñu mel ne comme si que ñaari xarit, man loolu dama see sonn. Def nañ 3 ans man ak moom.
Ok.
Léegi nag ñëw mu ñibbisi Sénégal. Léegi gisante, léegi ba ñu programme pour gisante, léegi mu ne sama bopp léegi ne ko man ak yow.
Attends, attends, sa réseau bi mu ngi daw de ma chérie. Sa copain bi fu muy dund, extérieur?
Voilà, extérieur la nekk.
D'accord, léegi yéen ñaar ba ngeen génnee 3 ans yépp moom yéen mosu leen gisante?
Non, mosuñu gisante.
Ah ok, léegi nag moom da nga ne buy waxtaan ak yow day mel ni pas comme kuy wax ak copine am, mais comme ku wax ak xaritam.
Xaritam waaw, man parfois su ma duggee si yenn débat yi sax da si du si sawar daal, ba day wax ba génn si, di lay ba génn si. Léegi nag ba mu ñëwee nag ba ñu dem ci recette bi ma lay wax, après ñu ñoo jëloon benn chambre. Léegi après ñu fa nañu changé et tout. Léegi ñu ne foofu ci kaw reer sangu ne ci piscine bi benn instant ma ne sama biir day metti.
Ok.
Dugg ci biir chambre bi daa jot boobu moo wax laa bëggoon ma ñëw, xam nga su ma nee sama biir day metti dugg ci biir dina ñëw fekk ma xool lu ma daal. Normalement.
Waaw.
Léegi ma dugg ci biir ne sama biir day metti, ne sama copine bi bul ñëw yow demal rek. Léegi sama copine bi moom nee na si lu ma nettali mu ngi ko doon xëccaale naan ko ñu dem, man ko nu demal dama demal ko rek.
Fekk dara dalu la, yaa ko bëggoon piéger waaw.
Dara waaw, dara jotuma, dara wokkuma. Léegi mu dugg mu ñëw fekk ma fa ne ma ça va, ma ne ko ça va, lu leen sama biir mooy metti. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw. Ça va yi ñëw mu xëcc ko rek mu ne ma luy def nii et tout, ma ne ko yow la wala yow doo góor. Lan mooy sa problème? Sa waay ne li mu wax dafa rëy, amoo droit dama wax loolu. Man ko ah loolu nga ma wan bi moo tax ma wax la loolu. Après ñu commencé noonu may bis di flirter di flirter maag moom. Saa waay daal may bis ci ma dugal sama loxo man sant man gisuma dara.
Dara nekku fa. Man daal ay lu ay xuur yi rëy gisuma ko fa. Ngeen di maamu dafa xuur. Comme soo, est-ce que yow mos ngaa
Xarit, nel limon, waxal limon, bàyyi loon ngay tudd, waxal limon.
Waa, limon yi, maanaam mère yi jaay glace su ko takkee, xam nga parfois frigo bi am glace bu am yu bënn, doo ko bàyyi xel lu muy wàccee noonu ndoxe noonu la mel. Ko fa man gisuma dara lu dul ay limon yi ngan li lan nga maam limon kaweer man laa gis limon bu sew. Xootu ga ma ne lii mënut a nekk, may wàccee tubéy ma ne koy ti ma wàccee, gisuma dara lu dul benn affaire bu xonk noonu ak kilo xuur.
Kole di nga wàcc de, waxal limon. Kole daa choqué wa.
Ah, man maa juum.
Kole daa
Moom bëri na ay doom moom, bu dee nee doom yi ci la ne dina bëri, dina njaboot. Kon kii de xuur la fa ne, xuur laa gis ak benn copp bu xonk rek bu nekk noonu ci digg bi.
Góor ñi nee naa leen ngeen di boo yoree lu mel ni bàyyi ba mariage, waaye yéenay dem di flirter.
Ah, waa ji daf ma doon piégé parce que moom dafa bëggoon ñëw par xëy ma takk ma. Man maa su ma defu woon lii daf may takk ma dugg si.
Ngeen di doo xool.
Ma ko def. Laa dama lay topp, moo tax de yaa ngi waxoon nañuy texté, moo tax.
Lii de tax ma naan leen de leen testé.
Ah, man ba ma testé loo gis baaxul.
Waaw, yow kay Collé.
Boobu ba léegi ne
Yow xaw ma kan de, waaye yow moom fii ngay jaar di testé ba faw yow. Waaye léegi nag ba nga testé léegi lan la la wax?
Man maa ngi
Ah déedéet, lan la la wax après Collé? Moom luy réponse am?
Allo, ngay bas yaa may dégg?
Waa.
Léegi ku góor kooku noonu sama cousine la. Papaam ak sama yaay ñoo bokk baay.
Sa cousin la, waa.
Waa, léegi man dama ko musa rus, musuma bëgg sekk ak moom sax yéen yi. Dama laa romb nuyu ko dem, moom tamit aussi pare.
Yéen.
Léegi Yàlla di def, Yàlla di def, man ak moom mu doxaan ba ñuy génn.
Waaw.
Léegi nag ma ne vu que comme si que sama cousine la, sama cousin la. D'accord, dinaa nekk ak moom. Parce que c'est la même
May leen ko lool rek yéen tamit.
Au début nag bëgguma ko woon. Parce que bëgguma ko woon, mais à la fin comme genre dañ ko.
Wàccal comme yéen buñ leen nee wax leen ay awra, yéenay ñëw di wax ay gros mots. Léegi ku fi wax gros mot, je te descends. Leer na? Allo?
Oui,
Oui.
Ça va, c'est bien.
Ma chérie, dégguñu la de. Ça va, alhamdulilah.
Man dama amoon benn conseil ma lay laaj.
Merci.
Man samay parents dañoo teel a divorcé.
Waaw.
Léegi après sama papa moom moo yoroon daal.
Day lakke.
Léegi bi ma yoree mu takk beneen jabar daal. Léegi jabar ji ñëw fexe ba yàq complice bi nekkoon sama diggante ak moom. Après sama papa daal di may yóbbu ci sama kër nijaay, ma jàngee fa. Mais sama papa dama seetlu benn mu heure bu ma ko comme ça, heure bu ñu jotee rek daf naan ma da ngay toog nga def li ma la wax wala ma yóbbu la sa kër yaay nga jàng nga nekk foofu daal.
Waaw.
Te man sama yaay kër famille day sëy. Kër gi xam nga kër famille ni muy demee rek, néeg nga fay am. Jeex na.
Waaw.
Yéen ñi fa def foofu te man mënumaa la fekk di sama yaay foofu. Léegi man à chaque fois su waxee loolu rek damay reculer wu.
Waaw.
Mais damay gis ne dafay def benn arme sama diggante ak moom. Bu bëggee ma bàyyi benn affaire rek, danaa ma rek wala nga dem. Léegi nag man je sais pas quoi faire, mais xam naa ne loolu arme la ko def parce que man mënu ma faa dem. Su ma demee damay sonal sama yaay dong, dama koy yokk coono.
Attends ma chérie, da nga def dara sa gémmañ gi? Parce que li ngay wax kenn comprendre ko, man j'ai rien compris.
Dama ni la.
Da nga am loo def sa gémmañ gi?
Non, sama gémmañ dara nekku ci.
Da nga def écouteur?
Non, def ma écouteur de.
Haut-parleur kon.
Non, même pas, def ma benn.
C'est bizarre, hein? Ok. Vas-y ma chérie.
Dama ne samay parents dañoo divorcé. Mais sama papa moo jëloon sama garde daal.
Waaw.
Ma nekk moom, amuñu woon benn problème, mu takk beneen jabar. Léegi jabar ji fexe na ba maam moom jubóowuñu, parce que day ñëw ni ko diw ak lii ak lii la def. Mu mujjee yóbbu ma sama kër nijaay, ma jàngee fa. Mais damay seetlu benn affaire: à chaque fois bu ñu xuloowee wala su ma bëggee dara, def naa ma rek leen wala nga dem sa kër yaay nga toog fa, te sama yaay kër famille lay sëy.
Sa nijaay bi moo lay wax loolu?
Non, sama papa moo ma koy wax.
Ah, yow sa kër papa nga nekk?
Laa nekkoon, mais sama papa daf maa yóbbu sama kër nijaay parce que sama tante bi moo ñu doon jaxase.
Waaw, moom laa wax sa kër pour man nag, comme sa kër nijaay nga nekk, sa nijaay bi moo lay wax loolu. Ok, vas-y.
Non, sama papa moom moo ma koy wax.
Ok.
Comme su ma ne ko lii laa bëgg, mu ni ma déedéet. Su ma insisté, danaa ma da ngay def li ma la wax wala ma yóbbu la sa kër yaay, te sama yaay kër famille la nekk.
Ok.
Mënu ma ko faa fekk daal, su ma ko fekkee dama koy yokkal coono. Mais man je ne sais pas, mais sama papa loolu chaque jour ak ma la koy def. Dama bëggoon nga conseil ma pour ma comprendre daal.
Lan ci nga comprendre lan sa réaction wu papa?
Waaw, la moo tax à chaque fois day bëgg man ma dem sama kër yaay, te moom yor na xaalis, te dafa nit ñi sax dañuy ñëw parfois, ku bëgg def dara moom mën na laa abal këram, moom amu ci problème. Mais man mu tax man mii di doomam mënumaa jël en charge man, loolu moom metti.
Dangaa bëgg ma dem xooli tani gi Collé? Dangaa bëgg ma dem xooli ji tani gi?
Dem xool la.
Tani gi, petaaw yi.
Non, comme ça lu tax réaction boobu moo ma jaaxal.
Moom laa wax, sa réaction papa nga bëgg man ma wax la léegi. Est-ce que doo bàyyi ma dem xooli ji petaaw yi, ñëwaat wax la?
Non, comme nu may def ak moom, loolu moo tax ma woo la.
Déedéet, yow da nga ne da ngay laajte lan moo tax sa papa di réagir nii par rapport ak yow.
Non, je sais lu tax mu réagir nii, parce que sama tante day toog ni ko defal lii, soxna kii sa doom bi def na lii, def na laa.
Waaw.
Léegi man sama papa lu tax à chaque fois danaa ma dangay régler wala ma yóbbu la sa kër yaay, loolu moo ma metti.
Waaw. Est-ce que kon doo ko yombalal affaire yi rek, nga dem toog sa kër yaay benn yoon?
Mais maa ngi sama kër yaay kër famille la moo tax. Te sama yaay
Kon vaut mieux que tu te fasses toute petite, ma chérie. Xam nga luy tu te fasses toute petite? Mooy nga mel ni yow naka weñ ci biir kër gi, weñ sax kii na melal ni daal, voilà, mala bu ñu fàttee rek. Yow daal melal ni nekkoo ci biir kër gi, parce que sinon dinañ la yóbbu sa kër yaay jële, te yow sa papa xam na ne loolu ngay bañ.
Waaw, dëgg la de.
Ah, kon tee ngaa régler xarit yi la sa papa di tere yépp, arrêté ko, bàyyi ko. Xolal luñ la tere bàyyi, loo xam ne lii dañ la koy waaj a tere sax bàyyi ko.
D'accord.
Waa kay, parce que moo la jig yow, ndax dem sa kër yaay jële bëggoo ko. Kon tee ngaa régler. Sa tante jooju aussi may ko batma. Sa tante lu mu wax noonu la, lu mu bëgg a wax noonu la.
Allo sapeur.
Allo sapeur.
Baye Bisti, man daal jom bi moo tax ba woo la.
Waa.
Yaa may dégg bu baax?
Bu baax.
Alhamdulilah, bësal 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 jees nga jox ba say nopp.
Aïcha, yow rek la ñuy tey lu xarit.
Merci beaucoup. Baye Bisti, man daal dama am mariage. Même pas un mois.
Waa.
Mais sama lune de miel, sama jëkkër bi, bon, dama ko ñamal ipongaar yi.
Waa.
Comme xam nga.
Waa.
Mais depuis boobu ba si tey may ma jàmm, à chaque fois da koy bëgg. Te aussi moom dafa amee xet bu bizarre. Yaa ngi comprendre, ma bestie?
Luy loolu?
Genre awram bi boog dafa xeeñ trop.
Ah.
Xet bu bizarre la, wala soit buy daanu ne odeur bu xeeñ mooy genn.
Attends, awra bi mooy xeeñ wala tuun gi mooy xeeñ?
Genre man xaw ma fan la xet bi du jógee daal. Mais yooyu la, mais buy daanu même li muy génne sax dafay xeeñ.
Ah.
Yaa ngi comprendre?
Waa.
Léegi ma dem uti samay matos pour ne ko lii bu ma lay mën naa ko utiliser, mais moom dafay bañ. Day bëgg tout le temps man boog may sëgg, ma siy sëgg noonu. Ma ne ko lii nag man mënuma ko.
Ah, dëgg dëgg.
Mu mere ma si.
Ah.
Na bokk golo gi.
Mu dem woo sama yaay. Bi woowee sama yaay di wax ak moom, après sama yaay na ma sëy laa la sant, yow su sëy bi yàggoo fi sax, yaa ngi am ay problème. Ma ne ko yaay xamoo, mu ne ma lan la, mais ma rus naa wax sama yaay loolu. Mais moom depuis boobu ba si tey daf maa fësal kanam. Ça fait 2 semaines su ma rombee si kër bi du ma nuyu, du wax ak man, du ma def dara.
Collé, nga ne ñaata temps au mariage nga def, xarit?
Presque 2 mois.
Te 2 mois yëpp dafa am luy xeeñ ci suuf foofu?
Waaw.
Kañ nga fipp yow? Kañ nga fipp, Collé?
Buy daanu nii laa si gën a sonn, parce que man essayé naa ba sonn, mën ma ko. Ça fait 2 semaines ngi nii du wax ak man. Nee naa ko lii ba mënatuma ko muñ bala maa feebar.
Yow feebar nga wax actuellement, Collé? Collé, actuellement nii da nga feebar, da ngay wax ne balaa ñu may suuli ji, parce que ci foofu lañ jëm.
Voilà.
Defal la ay naq yu saf saf meew ak suukar.
Rek dafa mel ni comme ku dem douche ba ñëw te du laabu.
Ah, wax naa la, nee naa la ba xam bu naanees gi mooy xeeñ wala bu naanees gi mooy xeeñ.
Ut naa samay
Bu naanees ak awra bi, ñaar yi dañoo jegante di. Yow boo sëggee foofu di hippo hippo googu ngay wax, cela veut dire di macc awra foofu. Xarit, bu naanees gi bu fekkee foofu setul day gilli ba pare nag. Teg si nag, yow mën nga, yow puub nga ba pare laabu woo. Non, dafa am ñu salte rek. Collé, jaay ma ger bi, yow jaay ma ger. Yow mën nga boo kiiwee foofu, boo puubee ba pare, raxasu woo sa raxasu bu set. Dama xamul lan ngeen di yàqamti. Boo dayee ba pare, mais doo raxas sa tuun gi ba mu set, sérieusement. Ndax yéen tamit si seeni nawle lañ, góor ñi, jigéen ñi kese waruñee set. Lan la? Seeni moromu góor dong ñoo fi set ba cinq set ba dara du leen takk, seeni moromu góor kese. Yéen ngeen ne set gi daal jigéen ñi ngeen koy bàyyi, te ñun bu ñu setul ngeen takk rajo yi, def haut-parleur, di def caravane ci dëkk bi naan sama jabar setul, sama jabar setul. Yéen tam bu ngeen setul dañ leen di andi ci table yaa ngoone bi. Loolu par force lay doon. Lii lan la? Doo raxasu, nga raxas sa taat yi ba mu set. Yow yaay day ba pare. Collé, di nga wàcc de, may ma ma duul ba pare, parce que ba nga waree wax waxoo. Yow yaay day ba pare. Yow si suba ba guddi jot nga kepp sa tuun gu forox googu, nga ñëw yow guddi gi jot ëllëg nga raxasu si douche bi. Yow yaay ñëw ibbil ma raka jaay rek, ma daa di xëm. Yow ma daa di xëm. Man bu ma saxee awra moom suuli nañ ma tellement que xet gu bon. Ndax foofu di nga fa xaw a yàgg, ah, di nga fa xaw a yàgg. Ba pare yow yaa ñeme ñu sexal la, yow yaa bëgg ay sex te yow yaa du raxas sa tuun gu forox googu. Sérieusement, pour lan? Collé, waxal, tu as la parole.
Bay bis keroog lingette laa jot. Am benn genre huile buñ ma jaay. Man daal damaa ñëw sama lingette, boo gisee ni ma ko tëlalee fële la ko tël bu ne affaire bi du ko laal. Ma ne ko lii mënuma ko, ça fait 2 semaines a ngi nii nag waxul ak man. Nee naa ko lii bu naree continuer moom, tey si suba loolu laa ko wax, ndax dama ko tëgg raas tey si suba avant moo dem liggéey. Ma ne ko lii bu naree continuer moom danga may fase ma dem yoon sama yoon moo gën.
Wax dëgg Yàlla, xet gu bon baaxul de, Collé, kenn mënu cee dëkk ba déjà doo nekk à l'aise sax. Billaay, nekk góor gu set moo am importance. Jigéen bu set c'est bien, mais góor gu set, wóor na Yàlla, non, dafa am importance ci biir néeg. Ndax yow avec plaisir ni nga ni ko jigéen ki waree set ba yow moom bu tëjee foofu nga sëgg fa doo siggi, nga sëgg fa à l'aise. Kooku dafa toppatoo boppam, ndax bu bàyyi woon boppam kon yow boo fa sëggee nga xam ne lépp dëgg la. Boo fa booy sëgg di siggi. Kon lan moo tax ñun bu ñu defaree suñuy taat ba mu bien, buñ la tëjjalee nga war faa dem ba bien te doo ci am loo ci seexlu? Yow ñun bu ñu sëggee rek di bëgg a dee, luy ndayu lii? Yéen nii soxor la, ah, sérieusement. Doo raxas sa taat yi ba mu set ngay góor, lan la? Wala dangaa bëgg man ma def la comme xale bu ndaw, chaque jour rek ma jàpp sa taat yi di raxas fu ne? En plus kii jël lingette tam ñëw di fomp, nga ne lingette bi du fa dem. Raxasoo sa tuun gi kay, bàyyi ñu lingette ko, bàyyi ñu lingette ko ba sa tuun gi mel ni tuunu golo. Ma ne ko bàyyi ñu lingette ko, ndax lingette, xam nga lingette bu yàggee foofu day irrité, xonk coy ne tuunu golo. Yow bàyyi ñu def la tuunu golo, yow sa bunaanees gi dina niroog bu golo, sérieusement.
Awra nit la yorul si boppam. Te yorul awra nit.
Yorul awra nit, cela veut dire?
Yorul awra, affaire bi dijj na ba pare ñuul. Man damay préféré sax fay làpp bi bañ koo gis di ko gént.
Cela veut dire ñuulu ñuulu tilim.
Ñuul, man xaw ma ñuulu tilim la, xaw ma ñuul da.
Ah, am na ñuul ñuul moom, xam nga ban mooy ñuulu tilim? Ñuul yooyu nga xam ne day didim. Am na awra yu ñaaw, am na awra góor yoo xam ne, xam nga awra normalement, Collé, Collé, jaay ma geen, Collé, jaay ma geen. Am na awra yoo xamante ne Day ñuul de, mais ñuulaay yu rafet yooyu nga xam ne day liis, nga xam ne kii mu ngi toppatoo awraam. Waaw, surtout seddaay bi nii, awra yu didim yooyu ba pare ñoo nangu envoyé, mooy awra yooyu nga xam ne def na tour du monde, ñépp ko gis. Awra yu didim yoo xamante ne, mais ñuulaay yu tilim yoo xamante ne awra bi ba mu ba xoolal ba ko yaayam di dàmp la gëj a laal lu niin. Merci Kumbista. Foofu moom maa leen ko duulal ba fay ba awra bi dalay leer na ba yaayam doon ko dàmp ci table boobu ba mu juddoo, keroog la awra bi gëj a laal lu niin. Ma nga didi ma didi ma didi ma didi ma ay mel ni lu teg der ba pare liis. Moom bopp bi rek ngay gis mu liis, te bopp bi moom naturellement lay liis. Ay waay, seen yaramu awra yi toppatoo leen ko. Awra bu liis si boppam dafa neex a xool, neex a laal, neex a defaral bagage. Ay awra mu tilim rek ngay concours maa la gën a tilim.
Dafa ñuul.
Loolu du kaa, du bopp awra yëpp ñoo xonk. Yow tamit sa critique kaana de. Lijjantil li, lijjantil li balaa muy trop tard. Yow tam yaa ngi dund keteme sa biir néeg. Ah, sérieusement, awra dafa war a liis de. Wax dëgg Yàlla, da ngeen war a toppatoo seen awra yi. Ñun tam daf ñuy neex ñuy xool seen awra mu rafet ba ne ca. Waaw, awra góor dafa war a rafet, nga diw ko ba mu bien, nga hydraté ko. Awra da nga koy hydraté. Yaram góor dafa war a diwu, góor dafa war a diwu. Waaye boo waxee sa yow diw sax, boo même say tuñ, góor say tuñ da nga kaa war a diw lu niin, nga hydraté ko. Bu ko defee buñ la fóonee duñu fóon mel ni ku yor jasit, xaw ma ku yor jaasi, pardon, jaasi ngay trans suñu tuñ yi. Sérieusement, da ngeen war a hydraté seen tuñ yi. Si seddaay lañ ne, di diw seen yaram yi, di ko hydraté. Wax dëgg Yàlla, ñun tam dañuy bëgg bu ñu leen di raay muy neex, bu ñu leen di raay, wax dëgg Yàlla, ñu sentir ne yaram la ñuy raay, pas yaramu crocodile, yaramu nit la ñuy raay. Ay ngeen ne góor bu diwoo sax, eh kii moom, non non non, góor day diwu. Merci Kumbista. Góor dafay diwu, di diw say loxo, di diw say tànk, di diw sa yaram bi fépp. Sa awra bi laa lay wax nii, comme yow nga ne sa awra boobu yaa jasit yi yéenay concours, maa la gën a dëgër la yaram, nga karité ko, hydraté ko. Ñoo ngi bëgg a dee, ñoo ngi bëgg a dee. Waaw kay, allo, mais sérieusement, far leen seen awra yi.
Allo,
Awra bu rafet daal moo neex a xool, neex a xool, neex a toppatoo. Allo.
Allo, maa ngi si.
Oui.
Noo def, yaa ngi si jàmm?
Maa leen fi duulal lool, mere naa leen torop. Maa ngi si jàmm, alhamdulilah.
En fait, may besti voilà, dafa am ñaar ñu ma nekkal. Mais ñaar ñooñu duñu kaawe. May besti ba daal dafa am benn xale bu góor boo xam ne du ma ko xamee léegi war naa am 2 ans. Léegi nag première année bi dafa am benn événement boo xam ne dañ fay daje à chaque fois, mais bu ma dajee xel bu dafa collant. Foo ma dem daf may topp, foo ma toog toog fa. Mais intéressé wu ma. Léegi mu doxaan ma, ma bañ première année bi. Deuxième bi gisante waatuñu, bu di ma woo de temps en temps. Mais ba tey intéressé wu ma. Léegi deuxième année bi ñu gisewaat noonu tamit, bu gën maa collé.
Tapatoo leen de, baax na.
Foofu la affaire yi commencé lu kii nag, mais mu doxaan ma nag, mais xam nga rek mënuma doxaan nii nii maanaam. Léegi événement bi jeex, ñu tey dawal une semaine, 2 semaines, mu woo ma, ñu waxtaan.
Xaadim Loo, bàyyi ma yombalal la ko, nee na àdduna du kër. Ah, Xaadim Loo, téema laa bloqué rek. Xaadim Loo de teg na fii tuunam gu forox googu, déglu ba Yàlla jàmmal ko, mu naan àdduna du kër. Bàyyi ma bloqué la rek nga dem feneen, n'est-ce pas? Parce que live yi bëri na, mais bu comme sama live la ñor, man maa lay bloqué nii avec plaisir. Comme àdduna du kër, bàyyi ñun ñu dugg safara, yow demal àjjana. Comme yow Yàllaa la ne yaa yor caabi àjjana, yaay xam kuy dugg kuy génn, bàyyi ñun ñu dem safara. Waaw kay, jërëjëf Xaadim ci conseil bi, dégg nga, jërëjëf. Ñëwal ma chérie.
Léegi may bi si semaine passée mu woo ma. Ne ma daf ma bëgg invité plage. Ma bañ, di jaay neex daal. Mais commencé na ma intéressé, mais mënuma woo te en plus bu ma nee daf ma bëgg invité plage que 3 jours la def. Mënuma nangu, ma bañ. Mais nag may bi si ba tey moom du ma woo chaque jour, de temps en temps. Mais may bi si tey daal dama xëy, sama xel bi yëpp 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 nekk ci moom, may bi si, te am naa ñett copain. Mais kooku, may bi si, tey jii xawma dama wér di ci fajar gi xawma, mais may bi sama xel bi yëpp nekk ci moom te mënuma tëb tëb envoyé ko message. Xawma lan laa ko mën a def wala wax pour attirer ko ci man.
Man xam naa ne ba xasee ba commencé di ma woo de temps en temps dootul dem, mais xaw ma nan laa ko mën a attirer sans pour autant que mu xam ne intéressé wu naa ci moom de trop.
Léegi loo bëgg?
Nga conseillé ma nan laa ko war a mën a wax.
Ma chérie, xam nga lii moo xaw a doy waar. Góor da lay doxaan, kii liggéeyu la. Peut-être daa comportement am la rek, wala peut-être dafa commencé di la ignorer, sa mbëggeel commencé di yeew. Ki joobu la, marabu teew la, naka lista xaaru la, pettaawu la, kurusu la. Te mooy ñaanal Yàlla moom nobeelam bañ a wàcc, parce que bu dee topp na la ba sës sës dem ca miir ba, gis ne lijjanti woo ko, mu wokk doqam dem, fekk moom jàll na ci yeneen i level, yow nga tourné waat nag topp ci watatu jaan bi, fekk jaan ba moom egg na fa mu jëm. Lu doy waar ak noonu.
Léegi bay bi si ma mën naa ko envoyé message wala du wàcc sama personnalité?
Non, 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 balaa nga koy envoyé message, yéen a ngi wax ba léegi wala waxu leen?
Semaine passée bi ma woowee ci laa ko mujj dégg.